Fi mu nekk nii, ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr, instant bi dafa nekk ci ñaari problème. Dafa nekk ci problème mu xeex ak coronavirus bi. Beneen problème bi mooy fexe ba sénégalais yi ñenn ñi gëm ne coronavirus bi am na et que mi ngi rey, parce que gis nañ fu baree baree bari, bëgguma citer tur, mais ñooñu soo wax ne déedéet, sëñ bi dina gérer lépp. Ñu ne déedéet déedéet, sëñ bi li fi sëriñ si liggéey moom lépp nice quoi, jarul lu ñu leen tere ñu bàkku. Dégg nga ko rek démb ci TFM, nee na bu fekkul woon ne coronavirus bi rey na kenn ku ñu xam, muy Pape Diouf, kon ñu bare bari di nga dégg ñu ana ki mu rey, nañ ñu ko wan. Donc ba tey am nit ñoo xam ne gëmuñu ne coronavirus bi ba tey mi ngi lëmbee àdduna bi. Tey loolu ban njàng nga ci am saa noo ko gisee xelu Sénégalais yi ci loolu? Pourquoi mënuñu gëm ne coronavirus bi am na Sénégal te mi ngi rey?
Côté boobu, li may ñaan président bu Sénégal, ah, comme am na yenn télévision ak yenn presse yooyu moo yoo xam ne moom moo leen di contrôler. Waaw, na fexe teg fa ay nit wala lu mel ne RTS, xam nga, ñu synchroniser ak ñi nekk États-Unis, xam nga, ak France ak Italie, ñuy wane réalité àdduna bi te bàyyi musique yeeg njambax njambax yeeg affaire yooyu ñuy teg ci télé yi. Ko defee sénégalais yi dinañ xam lan moo xew ci àdduna bi. Ba pare may opportunité, xam nga, waa diaspora bi, xam nga, même buñ dee dem ci seen ordinateur yi wala ni ñuy toogee Facebook bi di live, xam nga li ma la wax, ñuy toog, xam nga, ñu def ko en direct, xam nga, ci RTS wala télé bu mu mënti doon, xam nga li ma la wax, ah, ñu wan sénégalais yi lan moo xew Italie gi nga xamante ni tey xale yu jigéen ñi fii ku ci gën a jekk, wala Amérique, wala xam nga, yaa ngi yóotu xale bu góor bu fa nekk bu la mën a defal li nga bëgg. Te ñooñu ñëpp fi mu toll nii dañoo tëju. Mais fii boo xoolee mbedd mi, mi ngi fees dell ak ay nit. Xam nga, couvre-feu bi jariñul dara, amul njariñ, parce que dañu wax ne feebar bi dajaloo moo koy indi. Waaw, mais nit ñaa ngi xëy ba l'heure 6 heures du matin ba 8 heures, ñuy taqaloo di dajaloo di dugg ci bitig yi di jënd mburu, ñuy dugg ci kaar yi. Fii ma toog nii rek, bu ci kanam bu la neexee nga tourner kaar bi, léegi nga gis super yi surcharge, xam nga, jaar ni yëpp presque ay 40 personnes ci oto bi mu war a def 25 personnes. Xam nga, kon léegi ban protection la ñu am? Amuñu benn protection fi mu toll nii. Suñu protection nag, xam nga, fi ñu ko wékk mooy comme fi nga wax léegi, ay sëñ bi liggéey na fi lii, sëñ bi def na fi lii, sëñ bi def na fi lële. Gis nga, sëñ bi li mu fi def moo si woon ndox bii ñoo yem. Li ñu Sëriñ Tuubaa defal, maam Alaaji Maalik, maam Limaamu Laay, maam Baay, moo si woon ndox bii ñoo yem. Daa fees dell. Xoolal, booy tànq di tuur wala ngay tànq di naan, xoolal, day soxla nga rootaat ko. Te ñun rootuñu ko fecc, maanaam dolliwuñ ci. Dañuy toog rek di wax sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi, waaw, di ko jariñoo. Xam nga, man nag defe naa ne sëñ bi moom am naa ci ngont ba ñu ne dama koo saaga te saagawuma ko, parce que xoolal fii, képp ku Yàlla bind nga fi yeewoo, boo wàccee yoon dañ laa war a teg yoon. Loolu mooy dëgg, du noonu? Ah, parce que loolu la Yàlla santaane. Yàlla def na yonent bi, xam nga, yaay ngën ji mbindeef, xam nga, jaam ñaa ngi nii, yeel ma leen, xam nga, wax leen li nga xamante ni moom laa bëgg ci ñoom, wax leen tamit bu loolu yëpp jeexee fi may mujjee ak ñoom. Ah, voilà, xoolal kooku bu fekkee ne moom ci boppam da daan wax ne bu jàngoro amee wala bu dara amee toog leen, xam nga, ku nekk fa nga dëkk. Ba moom am na jamono boo xamante ni jàngoro topp na ko, parce que ci jàngoro ko fi jële, sëñ bi jàngoro ko fi jële. Xam nga li ma wax, keneen noonu, keneen noonu, ñun ñëpp ay doomu aadama lañu. Ah, yow, doomu aadama yi dafa am lu ñu rawantee nag, xam nga. Te fii, xam nga, gars yi ñi nga xamante ni ñoom la ñuy woowee philosophie, xam nga, duñ leen bàyyi xel. Yaa ngi dégg li ma la wax? Mais yenn saa yi dañuy yóbbu foo xamante ni, xam nga, moo ëpp ci njëriñ junni yoon fi ñu sëriñ bi di yóbbu, parce que sëriñ bi doomu aadama la. Xam nga li ma la wax? Mais philosophe bi dina la wax li nga xamante ni, xam nga, noonu la àdduna commencé, xam nga, te noonu lay mujjee, mooy li fi Yàlla teg te muy dëgg, ngay xëy di ko gis chaque jour. Mais bu fekkee ne da nga ne oh, lu ma def amul problème, sëñ bi, waaye sëñ bi ñaan na fi, sëñ bi dem na géej, sëñ bi def na nangam, xam nga, sëñ bi dem na, xam nga, Bandiagara, wala dem na fii, wala dem na fële, nañ dem rek, nañ dem, barki sëñ Fall, nañ dem. Ba pare xoolal, ñoom ñooy wax fii ci Sénégal, da ngay dégg boo nee maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu ne, xam nga, yee, xam nga, Maanaam góor yàlla bi, xam nga li ma wax daal ne, xam nga, mooy naka lañ koy waxee sax, borom jaam ñi. Boo nee sëñ Touba, ñu ne borom jaam ñi. Xam nga, nga dem tudd keneen, ñu ne borom jaam ñi, keneen noonu, sëriñ yëpp. Ah ok, borom jaam ñi. Américains yi du ñu ay jaam, chinois yi du ñu ay jaam, italien yi, moodu moodu yëpp nekk tey du ñu ay jaam. Ñooñu ñooy dee. Nañu jël foofu leçon, nañu jël foofu leçon. Te foofu tamit ay nit ñu baax a fa nekk. Gis nañ pape bi, xam nga, maa ngi koy gërëm di ko sant. Bërki démboo Njaay mu ñëw teg tànku pape Jean Paul II, xam nga li ma la wax, muy mu def jéego yu rafet, xam nga, dajale, xam nga, jullit yi nekk Italie, xam nga, ñu ñëw mu war leen recevoir. Ku ci nekk dafa ñëw ci sa tànk, sukk ba ci suuf, julli. Xam nga li ma la wax, loolu mooy àdduna. Bu kenn yëkkati sa bopp ba torop, xam nga, ba teg sa morom ne yow yaa ko gën, comme li am fii Sénégal. Xam nga, nga xam ne imaam yi dañuy nekk ci jàkka ji, ñëpp di xutba corona. Xam nga, te am na problème bu gën a garaaw corona fii, duñ ko xutba.